Nga xam ne def nañ ko muy 8 mars bu spécial, très spécial sax, macha Allah, ngir Yàlla ak li fi wàcc ci seen yéene ak ci seen yitte. Mu am nag beneen programme, borom daara ji muy Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy, bésam a ngi ñëw. Bés boobu nu mu tudd? Yawmul murshid. Xam nga maam Seydil Hadji Malick radiallahu anhu dafa ne ku ne sa bés nga am, te ka nga am bésam mooy sa bés. Mu ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa am, moo tax sururun fii sururin fii sururin wa iidun duuna ayaadil uyuni. Waaye ñun nag dafa am ku ñu am, mooy góor gi nga xam ne loolu benn bindkat waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo fekk ay matière brute mu def leen produit fini. Waaye ñun ñëpp laata ñuy ñëw ci Seydou Mouhamadul Moustapha Sy, ay ëkku matt lañu woon, moo ñu yett defar ñu ba ku ci nekk ni nga mel ci jikko tey ba pénc moo daagu ñu naw la, moom la. Kooku bésam a ngi ñëw, bésam a ngi ñëw. Bés boobu mooy yawmul murshid. Les femmes dévouées dal murshid ne ren dañ cee am programme bu spécial. Programme spécial bi mooy le 14 dañoo bëgg a dem Dakar Arena. Buñ demee Dakar Arena tert fa góor gu tedd gi, mu am animation, am waxtaan, waaye entrée gratuite la ca Dakar Arena. Léegi nag ñu ne ngant amul de, bu boobaa dañoo bëgg fu Moustarchid nekk ñu indaale liir yi boot, màggat ñi raam, ndaw ñi, góor ñi, jigéen ñi, ñépp ila Arena. Xam nga la sëñ Cheikh waxoon, fa inni iza raaytu arena reena, inni iza raaytu arena reena. Waaye ku ne arena sax da ngay faf ree, moo tax boo ne arena faf naa ree. Dakar Arena le 14 juin incha Allah, muy bés boo xam ne bésu feeñal cofeel la, bésu feeñal mbégte la, bésu wane li nga am la, muy Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy. Waaye yemu fa, ren dañ cee yokk leneen loo xam ne lu spécial la, lu très spécial. Dañ cee yokk leneen lu très spécial, muy le 28. Ñun ñëpp dañuy dagg billet, jël avion dem Italie ca Brescia, defaat fa yawmul murshid. Ndax ni Sénégal soxlaa leeru Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy, noonu la ko Europe soxlaa. Europe sax ko gën a soxla. Moo tax yawmul murshid en deux temps la bi yoon, fii ci Sénégal, fële ca Italie. Bu dee Sénégal nag, le 12, le 13 nañ ko daan defee, dañuy def guddi àjjuma, def xadratul juma, apothéose bi nekk nag ca Dakar Arena. Buñ jógee Arena ñu waaj 10 jours, jëlaat billet dem Italie Brescia, foofu it entrée gratuite la. Bu ko defee loolu moo nekkoon message bi nga xam ne les femmes dévouées ñi ngi ko doon jottali. Ñu ne nag am na tournée yu ñu bëggoon def ci base bi, ñu ngi koy fàttali responsable yi, danañ def descente ci tournée yooyu pour mottali waxtaan bi ak base bi yëpp. Su ko defee maam, kon loolu programme baa ngi noonu, xam nañ ne yéen a ci jiitu, yaag sa mbokk yu baax yi, maam Cheikh ak sëñ Babacar ak mbooleem responsable yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñëpp jàpp ci, ndax Yàlla ki ñu am muy Cheikh Seyd Mouhamadul Moustapha Sy hafizahu llahu wa ayyadahu wa raa. Li dellu ci information yi, suba amul cours ndax pause la muy dimanche bi. Su ko defee lundi incha Allah cours bi mooy crise de lecture du Coran entre négligence Et dérive exégétique, suñu mbokk.